Gannaaw ba ma sante Yàlla tabaaraka wa taala, julli sa yónnenteem ba, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq. Xaw nañoo gëj a gise lool, daanaka léegi mu jege 2 at. Fii laa mujjoon a toog waxoon ci Ousmane Sonko. Gannaaw wax ji mu metti lool, doonte doon naa wax lu ko jiitu, te mbooleem ay kilifa ñoo daje woon laaj ma seen xalaat, ma tontu leen ci xam-xam. Ndax élection dana am 2024 wala du am, bokk na ci liñ ma laajoon. Ma ne leen dina am insha Allahu rabbi, ndaxte li ma gis ab président munu koo dàq, bàyyi président munu koo dàq, yaayi président munu koo dàq. Ñu ne ma wax ji dafa rëy, ma dolli leen se ne Ousmane Sonko si boppam bu ko bëggoon a dàq mënu ko. Bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la Ousmane amoon di ko xeexit, ma ne leen ab leader la boo xam ne suñ borom moo ko tànn jiital ko, waaye mbir mi si jëmmi boppam romb na Ousmane Sonko. Bu doonul moom di doon keneen, bu doonutoon Bassirou Diomaye Faye mii nga xam ne moom la Yàlla tànn, kenn lay doon ci yéen ñi takkutoo woon di xeex. Ndax képp koo xam ne suñ borom dénk na la nga xam jéye yi nga xam ne nii depuis 2021 ba léegi mi ngi dal Sénégal, si ay hôpitalu lëmm yuy tàkk, xale yu tooy xepp di si faatu. Mbokk yi, wa fi saalikum balaahun min rabbikum azim. Réew mi dund njàqare te muñ ko, Yàlla indil la naataange si sa kanam. Moo tax gis ngeen Ousmane Sonko, bis bu ngeen yaakaar ne ab politicien la comme ñi daa politique, yéen a ngi nax seen bopp. Bu fekkee Yàlla sellal na sam xel, ubbi sab xol, dellul si ginnaaw nga gëstu liñ tuddee taarix. Amul genn góor Yàlla gu mos a wàcc ci kaw suuf ñu teg lam nattu ngir dëgg te teguñ ko Ousmane Sonko. Waaye man dama ko mos a wax ne Ousmane, yoonu dëgg de, képp ku ko mos a xàllal ñu ko xamut, jàppal ne yaay tooñ ba keroog ñuy àgg. Génn gii nga génn, xale yi génn di xeex, ñu teg ne loolu violence loola. Jàngal histoire yónnante Yàlla noonu, rabbi laa tasar alal ardi minal kaafirina dayyaara. Keroog ba muy ñaan suñ borom tukkal àdduna bi, yan conséquence la tolloon, te suñ borom da ko fekk ci ñaanam googu ndax moo nekkoonuk dëgg. Keroog bi suñ borom jëlee réew mi jox ko Basiiru ci sëg bëgg, maag Ibrahima xumma ñoo àndoon kër Ousmane Sonko lañ dogo, àdduna bépp fàq bég lool, ba ci waajur yi nga xam ne seeni bakkani doom dafa des, dañoo àndoon ak mbégte. Waaye mbokk yi, keroog ku gis Ousmane Sonko nii la def. Kàddu gam yëkkati tamit mooy gënu ngeen maa bég, gënu ngeen maa bëgg a jóg. Waaye bakkan yi rot ci procès bi bari na. Heure su ma bëggee jóg, su ma ko xalaatee day mel ni dañ naan ma toogal. Moo tax ndomba luñ teg ci ndoddam taxut mu sensé aw doxinam. Bakkan yooyu képp koo xam ne diisut ci yow, na nga xam ne diis na suñ borom. Ndax man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadi fil ard fa ka annama xatala naasa jamian. Mbokk yi, benn bakkan rek rey ko. Moo tax yenu nguur gi diis na lool, waaye heure bu leen suñ borom mayee jàmm, ñaan naa leen ngeen leeral. Gannaaw leeral ba nag, su ngeen jéggalee baax na. Léeg-léeg ma gis ku génn jàmbat ndax coono yi mu daj ci xeex bi. Léeg-léeg mu jàmbat alal, léeg-léeg mu jàmbat oto bu yàqu, léeg-léeg mu jàngat liggéey bu yàqu, léeg-léeg mu jàmbat place bu yàqu. Mbokk yi, ndax xeex boo xam ne am na koo xam ne bëtama daj, Am koo xam ne loxo ma dagg, am koo xam ne tànk ma dagg. Ñu mën a wàññi 60 nit ñoo xam ne ni seeni waajur ñàkk na leen, ndax xeex boobu nit dana dese bakkanam taxaw di ci jàmbat. Loolu ab tomb la woon. Leeroon na ma naññ ne Ousmane Sonko àdduna du soppeeku ba mu weccoo ak Macky Sall nguur. Loolu xam-xam da koo saxal. Mboolem ñi suñ borom dénk fëlëg ñépp musuñ see werante, ndax jëmmi Ousmane si baytu xubóoru Macky Sall la juddoo. Moom kay Macky Sall lay des ci xeex bi wala Ousmane des ci xeex bi, waaye ñoom ñaar moom weccoo nguur muntoon a nekk ci kaw suuf. Beneen bi nga xam ne ni moo ma gën a indi mooy Sénégal yépp na ngeen jóg. Képp ku toog yaa ngi toog ci loo xamut. Nit ñaa ngi dee deegoo xam ne ni képp ku ko xamul dootoo nelawati. Am na yu xew yu baree bari ci xeeti feebar te nekk guñ réew mu am doole ba man see fegu. Mbokk yi, ñeenti feebar yi ma leen di limal, muy liñ tuddee cancer, AVC, diabète, rawatina hépatite B. Adduna bépp moo ko tiital, rawatina réew yi nga xam ne amaguñ doole. Sénégal 50 nit ñu ngeen gis ñuy dox, wal xuraanil xasiim xam na ne 35 yi am nañ ko. Te 35 yooyu noonu am giñ koy am te xamuñ, at mu ñu dox mën nañ ko wàllandoo 200 nit. Ndax feebar la boo xam ne wàllaate gi dafa garaaw, mën na laa dal du la wàññi dara, waaye na la leer ne heure bu amee ci yow lu ëpp 6 weer, virus bi tàmbali naa attaqué sa foie bi, te heure bu chronique ci sa yaram, mbooleem ñiy faj la ñu gën a def mooy ñàkk yaakaar ci yow. Doonte tawat ak dee moom sore na lool, te lu dul wér amut. Te feebar bii man ngeen see fegu ba du leen dal, wala bu leen dalee yéen dootu ngeen ko mën a wàlleete, wala bu leen dal doog a dalit mu wér. Li tax ma jóg di si wax it, dañ maa indil ñetti nit ñoo xam ne nii dara gaaru leen, waaye boo leen xoolee da ngay xam ne feebar bi yàgg na ci ñoom ba jëm ci 5 weer. Kon képp koo xam ne mën nga koo moytu, nanga ko moytu. La sa gënit mooy nga jóg dem kër docteur, def analyse sanguine, ñu xoolal la sa deret ba xam virus bi traversé na la wala traversé wu la. Bu la traversé gut, ay pexe am na ngir du la dal. Bu la xasee traversé te yàggugut, ay pexe am na ngir mu dañ ba seet wecc. Bu xasee chronique si yow, mën na laa bañ a sonal, te mën nañ koo calmer tamit ba dootoo ko mën a wàlleeti. Képp koo xam ne munoo dem si yi, am na yu gaaw a gaaw yoo xam ne mën naa leen ko si digal si ay xeeti garab yi wolof yoo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo feebar bi du leen dal, wala su leen dalee mën naa wér, wala su wéru tamit yéen du ngeen ko wàlle te dootu leen sonal. Waaye doo saa si mu war a àndal, defal ko sa bopp wóorut. Képp koo xam ne gis nga ko suñ borom may xam-xam boobu, dem sa sungufu fayaar moom dañ ko ci faj bu baax a baax. Waaye dafay sunguf boo xam ne si nii jekk-jekk di ko naan te xamoo lan sa war a naan ak nan nga ko war a naanee, xëy na feebar bu mu fekkoon sa biir mën na koo yee. Donte moom damay wax ne garabu tubaab amut, garabu olof amut, garabu naar amut, garab yi suñ borom a am, garab yépp ab xam-xam a koy jëfandikoo, ndax garab yépp a bokk fu ñuy jóge muy si gàncax. Waaye signes yi nga xam ne nii mooy tax nga xam ne hépatique dafa nekk si yow, moom laa leen bëgg a leeral ngeen jóg si. Su ma doon faj gratuit hépatique, mënumaa faj ñëpp ndax kenn laa. Doonte ñi nga xam ne nii ñoom laay liggéeyal, li ma leen sant mooy amul benn jàngoro bu fi nit di dugal di ko génnaale waat. Suñ borom ñu siy dimbale bu baax a baax. Wallaahi léeg-léeg ñu indil la nit koo xam ne buy dugg si say ronqañ day toog. Ñi ko fi indi dañuy yàq yaakaar si ñoom.
Waaye boo sukkandikoo say borom, buy génnaat wér-gi-yaram lay génne. Loolu nag dañ koy delloo suñ borom rek, laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Képp koo xam ne ni yaa ngi tàmbali yëg fatiguement yu jëm si say yax, demal nga xooli saw yaram, ab signe la si hépatite B. Képp koo xam ne say bët mi ngi tàmbalee changé jëm si couleur jaune, demal nga xooli saw yaram, ab signe la si hépatite B. Képp koo xam ne say we mi ngi tàmbalee damm damm gu gaaw ba pare jëm si jaune, demal nga xooli hépatite B. Képp koo xam ne yaa ngi ñàkk appétit sa lekk, sam xel di teey lu bari, demal nga xooli hépatite B. Képp koo xam ne nii tamit sam tuur ndox mi ngi tàmbalee xonq, mel ni luy am xet, demal nga xooli saw yaram. Hépatite dañ koy wàlle si jotee góor ak jigéen. Génn góor rek su ko amee, ñeenti soxnaam yépp pare nañ pour am ko. Te ab sëy ni mu daganee noonu la fase daganee. Te góor googu bu xasee xaajali koog yow, yow jigéen gi, képp koo jotee lit am na ko. Hépatite dañ koy wàlle si ay lor. Te Sénégal suñu man teraanga 100 nit buñ toogoon yor benn potu ndaa ndox, bala ñoo bég ñun ñëpp dañ koy bokk. Hépatite dañ koy jëlee ci ay deret. Te suñ watkat yi amaguñ doole kenn ku ne ñu wutal la matériel balay wat. Te hépatite li muy tar tar tar, néewaana mu am si yow lu ëpp 6 weer te amoo cancer. Ndax bu xasee dugg si yow, jëmmi sa deret moo dut amati doole. Kon na ñëpp jóg fagaru, xool seen yaram yi. Hépatite réew mi, adduna bi bu doonoon 7 milliards, ñaari moom amagum nañ ko. Sénégal gii li ñi néew néew, 100 boo gis ñuy dox, daanaka mën naa ne la 60 yi amee nañ ko. Beneen ba tamit, may dimbale ñi nga xam ne ni suñ borom daf leen a natt ñu bëgg am doom te mënuñoo am doom, moo xam ñu nekk ay mag, moo xam ñu nekk ay ndaw. Képp koo xam ne ni suñ borom dogalul ngay aqiiman, aas boo toll mën nga am doom. Ndax liñ tuddee ménopause sax, bu fi nit ki àggee, feebaru aqiiman boobu mooy ñëw. Boo ko xoolee danga koy gis. Ndax suñ borom dafa wax ne: lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu man yasaahu yahabu liman yasaahu inaasan. Ñi nga xam ne dama dogal ñuy am ay jigéen, ay jigéen kese lañu am, amuñu pexem am góor. Donte sàgganu doomu aadama moom mën na ko yóbbee neneen, ndaxte dem nañ ba ku wërte ëmb sax, tubaab yi fexe ba placé la ëmb. Waaye ñi ñuy placé tamit nekkuñ ay aqiman de, ndax suñ borom moom lu mu xas dogal keneen mënatu si dara. Ak ñi nga xam ne suñ borom dafa dogal même buñ bëggee doom bu jigéen mënuñ ko am, ay doom yu góor kese kese lañ am. Ñooñu mooy wa yahabu liman yasaahu sukooran. Ak ñi nga xam ne suñ borom ñoo bëgg ñu am ay doom yu jigéen ak doom yu góor, comme suñ waajur, Yàlla na ko suñ borom sàmm barkeel ko, muy aw yu saw yi juxum sukuraanan wa inaasan. Dañuy am ay góor ba doyal, am ay jigéen ba doyal. Wante nag wa yajalu man yasaahu aqiman innahu alimun xadir. Ak koo xam ne amut pexe si am doom ndax dafa nekk aqiman. Baatu ménopause boobu sax, bu fi nit ki tollee, feebaru aqiman bi mooy ñëw. Yooyu dama leen ko yàgg wax. Liñ tuddee nit bu juddoo dafa am feebar yu muy indaale, bokk na ci du mën a gis, du mën a wax. Loolu lu muy gën a màgg muy gën di wér. Yooyu tamit bu demee ba ëppal li mu war a dund wala matal ko, yooyu da ngay gis ne day tàmbalee ñëwaat, muy ñàkk mën a dox gi ak ñàkk mën a gis gi ak ñàkk mën a wax gi. Suñ borom moo dogalee noonu. Waaye lépp loo xam ne ni jaar nga ko ci xam-xam rek, insha allahu rabbi, suñ borom dina ko saafara. Donte kër gi moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mboolem ñiy faj léeg-léeg ñu tële si lu mu man di doon, mboolem ñiy sàkku léeg-léeg ñu tële si lu mu man di doon, waaye xamaguma ku fi dugal jàngoro génnaat ak moom, gisuma ku fi dugal aajo te suñ borom saafarawu ko. Waaye génn wax daa munta ñàkk leeral. Ñoo ngi yemale fii ñaareelu vidéo bi, si la ñuy wax mbooleem ñi nga xam ne ni bëgg nañoo xam seeni mbir, rawatina jigéen ñi sëy. Léeg-léeg nga gis nit ku nekk ak nit ay ati at, dem ba takk des, seen diggante yàqu. Léeg-léeg nit yàgg ak nit lool, nekk ak moom, balaa man 3 weer diggante ba yàq. Ab sëy nag ci lislaam dañ koy xool, wante ab sëy kenn du ko listixaar. Ab sëy dafa tàmbalee chiffre 1 ba chiffre 9, chiffre bu ne ak la muy wax. Mbokk yi, wa ahsa kullu shay'in adadan, lépp chiffre la, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Bii di ñëw si yooyu lañ bëgg a leeral. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.